Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yoon di justice mooy selebe yoon wi. Yéene kay wi xëy daje Ousmane Sonko miy xaar ab verdictam, maître Moussa Diop mi jëm ca parquet ba ak Barthélémy Dias mi waa Cour suprême convoqué ci fii la journal yi xëy taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Sud Quotidien mi xëy taxaw ci kaabu Barthélémy Dias ak kaabu Ousmane Sonko. Mi ngi ñuy fàttali moom yéene kay bi ne kii di Ousmane Sonko tey jii ci la tribunal d'instance bu Ndakaaru di wax ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am déet. Ka ca des di Barthélémy Dias am na audience spéciale ca Cour suprême 22 décembre. Coowal Fatou Ndiaga Diouf li moo ko fa yóbbu. Sud Quotidien bind ne ñoom ñaar ñëpp, muy Barth di Sonko, kenn ci ñoom noyetul jamono ji. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu Fatou Ndiaga Diouf topp na Barthélémy Dias. 22 décembre gi ko Cour suprême convoqué ci la Ndiaga Diouf faatu woon, ca lay def 12 at. Siisu maire de Dakar bi mu toog moom Barthélémy Dias, est-ce que bu ko Cour suprême condamné siis ba du yëngu? Ab laaj la bu enquête dina kay xëy di laaj. Réew mi Quotidien ne ko lu mën a nekk la. Moom Barthélémy Dias fi ñu nekk ni benn tànk më nga ci bit. 2 ati kaso yu muy tëdd 6 weere la ko justice bi daanoon ci mbirum Ndiaga Diouf. Yëf ya dem ca Cour suprême, ñu war koo àtte 22 décembre. Bu Cour suprême dëggalee daan, yéenekaay bi nee nañu li yoon wax mooy ñu jële ko moom Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, jële ko it ca mairie bu Ndakaaru. Bés bi le jour nañu noonee sax lay demee. Bu ñu demee Cour suprême, Cour suprême confirmé condamnation bi, Barthélémy Dias dafay ñàkk mandat député am, ñàkkit mandat maire de Dakar am. Du ma bouger ca mairie bu Ndakaaru lu toll ne lii dee ci we, du ma bouger ci Assemblée nationale lu toll ne tarfatal ay ni. Wax la ju Barthélémy Dias waxoon daaw. Bés bi le jour xëy dañu ko fàttali ren ci xëtamu njëkk. L'Observateur nañu en tout cas ndombay tànk yi mu amee ci réew mi moom Barthélémy Dias, muy ndombay tànk député maire, ndombay tànk yi ñoo ngi ci dansé. Le Public yéen kay nañu bu ko Cour suprême condamné du tee muy wéy di doon maire de Dakar. Waaye bu boobaa nag bukki bi matt Ousmane Sonko jamono ji mën na ko matt, muy ñu raje ko ci liste électorale yi définitivement. Déferment bu Diop Jama di maître Moussa Diop tey la. Journalisé ko moo joxe xibaar bi. Nee nañu maître Moussa Diop ma nga jëm ci loxoy procureur tey ji ci alxames ji ci la ñu ko war a déféré. Aly Ngouille Ndiaye mi ko porté woon plainte ma nga woon démb ci sûreté urbaine ngir doon fa confirmer ab plainte am. Directeur mine ak séoulisi ba woon di docteur Ousmane Cissé, enquêteurs yi auditionné nañ ko moom it démb. Mi ngi ñuy wax it moom journalisé ko ne enquête ba taxawaaluwul ci loxoy waa sûreté urbaine, mode fast track la ñu ko def. Aly Ngouille Ndiaye ma ne woon démb ci sûreté urbaine, source ma ngi ñuy wax la ko fa yóbbu woon. Dafa demoon ngir doon confirmer ab plainte am, ngir it xamal enquêteurs yi ne lettre bi Moussa Diop di wax moom xamul lu lettre bëgg rag ab deram moo tax mu yóbbu ko ci yoon. Waaye moom Aly Ngouille Ndiaye, source mi ngi ñuy wax ne wax na ne bu maître Moussa Diop nangoo taxaw ne dafa juum, mu retiré plainte am. Direct News di laaj maître Moussa Diop baadu ki ko jox xibaar yu mu siiwal moo ko tëgg wëndeel wax ko lu wérul. Journal Tribune moom li muy laaj mooy coowal Diop Jamaal yi, est-ce que dana mujj fenn? Mbaa du mel ne scandale bi ñu fi doon wax ci 1000 milliards Covid 19 bi? Mbaa du mel ne scandale bi ñu fi doon wax ci contrat d'armement yu 45 milliards yi? Mbaa du mel ne scandale 6000 milliards Petrotim yu ñu fi doon wax? L'Observateur nañu bëreet gi moo bari ci réew mi. Sénégal mooy réew moo xam ne dañuy xëy xëy dégg fi scandale bu rëy, ab diir la ñu cay teg kenn du waxati lu ca jëm. Gis nañu ko fi ci coowal 94 milliards yi fi Ousmane Sonko doon tuumaal Mamadou Mamour Diallo. Gis nañu ko fi ci 12 millions d'euros yi fi Hadjibou Soumaré ne moom lañ joxoon ndaw si di Marine Le Pen. Gis nañu ko fi ci 100 millions yi ñu fi doon tuumaal Abdoulaye Seydou Sow ak i terrain. Ñu wàcc ci terrain politique bi ak journal Le Témoin mi xëy di laaj ci xëtamu njëkk élection présidentielle yi 2024 yi, buñ ca yeggee, est-ce que Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye duñu daaneel Amadou Ba? Aly Ngouille Ndiaye, Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne coow li ko topp bari na ci nit ko taxaw ne dafa bëgg a jiite Sénégal. Coowal Petrotim li, aw turam ma nga ca moom Aly Ngouille Ndiaye. Coowal Pologne li fi woon, aw turam ma nga ca moom Aly Ngouille Ndiaye. Coow li fi jolli bu yàggul di coowal Jamaali, aw turam ma nga ca moom Aly Ngouille Ndiaye. Coowal gérant station service ba ñu boom ca Touba mi ngi ci xët mu njëkku Libération. Baara Cissé la tudd, station essence bu nekk ci Touba fa la doon liggéey, dañu ko faat. Libération dañuy wax ne am na ñaari pompiste yu ñu ci jàppagum ba tëye leen ci garde à vue.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie.